La mu faat ci bakkan, ci bakkanu liir bari na ngir wut la yow. Ma jël la teg la ci ñaari loxo, mu téye la te mënulu la dara. Ma jël bayre sànni ko sa kanam ba ku la gis sopp la, mu sopp la ba bëggu laa rey. Mu ne ko kon su ma nee la danaa la jàppale, nga war ko mën a gëm. Mu ne ko na nga fàttaliku itam iz tamshi uxtuka fa taqulu hal adullukum ala man yakfuluhu fa rajacnaaka ila ummika kay taqarra aynuha wala taxzan wa qatalta nafsan fa najjaynaaka min algammi wa fatannaaka futuna. Yàlla ne ko fàttalikul itam ba sa mag ju jigéen jooj ñuy wax Maryam taxawee, te booba ñu ngi wut ku la nàmpal, nanguwuloo nàmp weenu kenn, te loolu maa ko def. Ku indi sa ween rek, nee na ma dëddale la ak ween woowu, lépp pour bëgg la delloo rek sa waajur, ndax loolu laa chartante woon ak moom. Ba Maryam taxaw ne gis na koo xamante ni bu ko indee liir bi dana ko nangu. Ba ñu sonaloon ko ci fitnaal ko, ne ko dafa am lu mu bokk ak yow, moom Maryam moom. Ma fexe ba def ci moom lay wu jub, mu lay ba génn ci, ba sa yaay ñëw nàmpal la nga nangu. Ñu nar koo téye ca pale ba, mu bañ. Ma fexe ba nga delluwaat ci ay loxoom, nekk ak moom ca kër ga, nga dellusiwaat kër Firawna. Firawna yar la ba nga am 30 at, nga jóge fa dem Madyana, nekk ak Shuaybu lu tolloog 10 at, muy 40 at, ma def la yonent. Kon kala sàmm ci jamono boobu, bu la joxee message, dana la sàmm ba dara du ko yàq. Moo tax mu ne ko fa labista sinina fi ahli Madyana summa jita ala qadrin ya Musa. Yàlla nag ne ko comme nag léegi mat nga góor, mat nga góor, te itam école yi mu la dugal école yu mat école la. Mu ne nag léegi wastanaatuka li nafsi, tey tànn naa la pour sama bopp. Dama bëgg nag liggéey ak yow, dama la bëgg a def ab yonent. Mu ne ko kon te ñaanoon nga sa frère boobu di Haroun bokk ak yow message bi, jàppale la. Kon idhab anta wa axuuk, idhab anta wa axuuka bi ayaati wala taniya fi dikri, idhaba ila Firawna innahu taga fa qula lahu qawlan layyinan laallahu yatazakkaru aw yaxsha. Ñu ne ko qaala rabbana innana naxaafu an yafruta alayna aw an yatga. Qaala laa taxaafa innani maakuma asmau wa ara. Fa'tiyaahu fa qula inna rasula rabbik fa arsil maana bani israila wala tucadibhum qad ji'naaka bi ayatin min rabbik wassalaamu ala man ittabaca alhuda. Inna qad uuxiya ilayna anna alcadaaba ala man kadaba wa tawalla. Yàlla wax yonent Yàlla Muusa ne ko demal yaag sa frère bi, jox naa leen nag ñaari miracle yu am doole. Mu ne dem leen ci Firawna, ndax dafa beew, ngeen wax ak moom nag wax ju yaru te nooy, ndax kilifa la. Fii Alquran mu ngi jàngale ak yar. Nit ki lu mu kàccoor kàccoor kàccoor, la lislaam santaane mooy nga jëflanteeg moom ci yar. Moo tax Yàlla ne bu ngeen demee na ngeen jëflanteeg Firawna ci yar. Kàccoor na waaye kilifa la, jëflante la nag moom ci yar, nooyal leen seen kàddu ci moom. Fa qula lahu qawlan layyinan. Mu ne ndax wax ju nooy jooju mën na tax moom mu waaru ca ba doxe ca ragal ma. Wax leen ko ne ko moom du dara, nit la rekk, dafa am ku ko yilif te man maa ko yilif, te amul benn buur bu dul man. Muusa ak Haruna wax Yàlla ne ko yow suñu boroom, ñun de dañuy ragal mu jéggi dayo ci suñu kaw, jalgati ñu, gaañ ñu, ndax ko beew la te bon. Yàlla ne leen bu leen ragal, ndax maa ngi ànd ak yéen di dégg di gis. Dem leen ci moom, ngeen wax ak moom ne ko ñun ay ndaw lañu, Yàlla ñu yónni. Li ñu bëgg nag mooy mu yebal banu Israil, bàyyi kook ñun, ndax ay nit lañu yu tedd yoo xamante ni ñu tedd leen jur.
Ndax Ibrahima mooy seen maam, Isxaqa mooy seen maam, Yaquba mooy seen maam, Ismaila mooy seen maam, Yuusufa mooy seen maam. Nit ñu tedde noonu kenn du leen teddadil. Te itam gëmuñu ku dul Yàlla, mu jàpp leen def leen ay jaam di leen jaamuloo, loolu jaaduwul. Wax leen Firawna ne ko moom mbindeef la rek, kenn waru koy jaamu, na bàyyi gor yi mu jël def leen ay jaam. E dem leen ngeen wax ko loolu, te mu bàyyi itam mbugal bi mu leen di mbugal. Su fekkee lànk na, wax leen ko ne ko nag indil nañ la nag ay miracle yu am doole, te nag njub ak jàmm kenn du ko am te ragaloo sa boroom. Su bëggee am jàmm na ragal boroomam, dellu ci boroomam. Wax ko itam ne ko lii ñuy wax du lu ñu fent, inventé wuñu ko, Yàlla moo ñu ko jox, Yàlla ñu déey nañu dem leen ngeen wax ak Firawna. Te képp koo xamante ni nag juuyoo nga kàddu Yàlla, ëllëg Yàlla dina la mbugal mbugal ma metti. Waaye ñoom ñaar bi ñu déggee kàddu yooyu, kële mu nga Égypte, kii mu nga Palestine ca wetu Sham, ca tuuru Sina, taxaw ca kaw montagne ba ca albuqaatul mubaraka, nekk fay waxtaan ak boroomam. Bi Yàlla waxeek Muusa ci kàddu yu sell yi, ci la tàggatoo nag ak moom, jox na ko message bi. Moo tax fa lamma nazala Muusa anil jabal baada munajaati rabbihi shajaathu almalaika. Bi nga xamante ni Muusa wàcc na ci montagne bi ginnaaw bi mu déeyanteeg boroomam kàddu yu sell yi, am na nag mbooloo ci ay malaaka yu ko gunge moom yonent Yàlla Muusa. Waaye njabootam nga fa mu leen bàyyi woon ñu ngi fa toog rek. Benn sàmm daal moo doon sàmm ba romb leen, xàmmee leen, xam ne ñii ñu nga dëkk Madyana, mu ànd ak ñoom nag wan leen yoon wi, delloo leen ca Shuayb. Ñu toog ca Shuayb nag, Moussa moom war a dem Égypte pour def ndigal li nga xamante ni boromam sant na ko. Moo tax bi ñu ñëwee, moom Moussa, Haruna mu ngi ko kar ci tefesu Niil bi, mu di dex googu ñuy wax Niil ci Égypte. Fa la ñu tasee. Bañ fa tasee nag, ñu ànd dem nag ci seen yaay, fa la ñu reeree, fa la ñu fanaan. Bi ñu xëyee suba nag, ci la ñu dem nag pour ñaan audience nag ak Firawna. Waaye moom Firawna bi nga xamante ni wax nañ ko ne ko am na daal ñaari waay yu taxaw ci bunt bi ne dañu bëgg a gise ak yow. Ñooñu sax daf ñu xaw a niru ne Muusa no dafa ni Muusa la sa doom ji fi nekkoon. Mu ñu ne ko waaw, mu nekkoon wax leen ñu dugg si. Ba nga xamante ni dugg si neen ñoom, te moo di Muusa ak Harun, Muusa xawoon na am ak tiit gu mu yëg ci xolam, ba tax na dafa ñaan boroomam, wan ko ne ko itam xam naa ne yaa ngi may jàppale, waaye duma dañ itam ci di la ñaan. Nga xam ne yonent yi Yàlla doon waxal sax dañu ñu di ñaan seen boroom bis bu nekk, waxtu wu nekk, saa su nekk di ñaan seen boroom. Nga xam ne kon ñaan ngànnaayu jullit la. Ñu ne bi mu taxawee ci kanamu Firawna, moom Muusa lii la wax, daf ne: laa ilaha illa allahu alxakimu alkarim, laa ilaha illa allahu alaliyu alazim, subhaana rabbi alsamawati alsabci wal ardina alsabc wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbi alarshi alazim, salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma adri'u bika fi naxrihi wa a'uuzu bika min sharrihi wa asta'iinu bika alayhi. Moussa daal di bi mu ñaanee ñaan gi la tiit ma nekkoon ci xolam daal di dañ ba set wicc, mu am nag fit wu rëy pour mën a jàkkaarloog Firawna, kàccoor bu rëy boobu, pour mën a waxtaan ak moom. Wax nañ ne ñaan gi képp koo xamante ni tiit nga wala nga jaaxle, nee na soo ko ñaanee tiit ga dana dañ. Bu fekkee itam am nga kuy tiit, soo ko ko bindalee tiit ga mën naa dañ ci moom. Ñu ne itam ku ko faral di ñaan, sukuraat, mettitu sukuraat du ko yëg. Bi nga xamante ni Firawna recevoir na leen, ñu war a waxtaan, Firawna dafa laaj Moussa ne ko: man ant, yow yaay kan? Firawna, Moussa ne ko: ana rasul rabbil alamin, man ndaw borom mbindeef yi la. Firawna daal di koy settantal, xool ko, xool yonent Yàlla Moussa, xoolaat xoolaat ba xam ni kii Mooy xale bi mu yaroon ci biir kër gi. Mu ne ko: alam nu rabbika fiina walidan wa labista fiina min umrika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin. Mu ne ko: yow xanaa du yaay Moussa? Mu ne ko: aha kay. Mu ne ko: xanaa yaruñu la woon fii nga nekk xale bu ndaw, nekkoon ku doyedi? Moussa ne ko: waaw. Mu ne ko: nga toog fi ay at ci ñun, nga nekk ko ñun. Moussa ne ko: waaw. Mu ne ko: nga def fi sag njaajaan njaay, rey fi nit, ñu lay wut, nga daw ba pare dellu si nag di weddi man sama yàlla. Waaye Moussa lii la tontu Firawn, mu ne ko: faaltuha idan wa ana min addallin, fa farartu minkum lamma xiftukum, fa wahaba li rabbi xukman wa jaalani min almursalin. Mu ne ko: bi may def, bi may rey nit ki, dama ko reyoon ci kaw cànkute, dama juum rek, waaye aw ma woon intention rey ko, ndax man duma rey nit. Yow nag ay bakkani bakkan nga tëral di ko rey, man benn nit rek laa rey, mënuloo ko fàtte. Mu ne ko nag: ba ma demee ba xam ne ay kàccoor ngeen, xeeb ngeen li ngeen def te naw ngeen li ma def, te man li ma def ci kaw njuumte laa ko def, te yéen li ngeen doon def ci kaw tayef ngeen ko def, ma ragal ngeen gaañ ma, ci laa daw nag génn dëkk bi. Bi ma demee, yàlla may na ma nag xam-xamu xàmmee dëgg ak neen, fa wahaba li rabbi xukman. Bi ma ko mayee ba pare nag la ma def nag ma di ndawam, mu yónni ma ci yow. Mu ne ko itam: lii nga may ñaaxe naan ma maa la yoroon fii di la dundal, di la jox ngay lekk, lu ne maa la ko defal fii ba nga mag, bëgg a taxaw weddi ma, loolu yow yaa ko njëkk a def. Yow yàlla bind la te doonaguloo woon dara, yàlla considéré la, bind la, jox la nguur te amuloo woon dara, bi ngay juddu indaale woo fi dara, yàlla jox la ay xéewal yu bari, nga weddi ko ba taxaw ne yow yaay yàlla, jël ko teg ko fële. Yow koy yaa njëkk a weddi xéewal. Mu ne ko: ti xéewal gi nga ma doon defal fii ci mbubb yu rafet yeeg dëkkuwaay beeg jàmm ji ma fi amoon ci kër gi yépp, mu ne ko nag loolu sama alal la. Mu ne ko: ndax yaa jàpp samay mbokk ñu di ay gor, nga def leen ay jaam, di leen liggéeyloo, coono bu nekk nga teg leen ko. Alal jooju nag nga yaakaar ne lew na la, alal jooju man la lew, ndax samay mbokk ko liggéey. Mu ne ko: te yemuloo woon sax ci liggéey, liggéeyloo leen, sàcc nga seen alal, te itam doon nga leen rey, di leen ñàkkal fayda, di leen doyadal. Firawna daal di xam ne Moussa yey na ko ci côté boobu. Mu laaj ko nag ne ko: waaw, wa ma rabbul alamin, lan mooy, kan mooy borom mbindeef yi? Ki fi tudd léegi ne moom mooy borom mbindeef yi, kan la? Ban borom nga fi yaakaar bu dul man? Moussa ne ko: rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Mu ne ko: ki moom juróom-ñaari asamaan, moom juróom-ñaari suuf, moom la nekk ci diggante bi, kooku moom mooy borom mbindeef yi, su fekkente ni am ngeen kóolutegu wér ci ne kooku moo di yàlla, kooku de mooy borom mbindeef yi. Firawna ne ko, Firawna wax ñi nekk ci wetam ne leen: alaa tasmaun, xanaa déggu leen waa ji? Ah, waa ji de moom dëgër na fit de, dégg ngeen kàddu yi muy wax. Moussa ne ko: sama fit ëpp na foofu. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Waxuma sax mooy borom mbindeef yi, waaye yàlla moomu moo la moom, moom sa baay, moom sa maam, moom sa maamaati maam. Loolu nag merloo Firawna. Firawna daa di jóg fëgg dënam ne: inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun. Maa ngi leen di yëgal ne seen yonent bii nga xamante ni yónni nañ ko ci yéen ab dof la, kii wérul de. Man lay wax kooku moo la moom, moom sa baay, kii xamadina de. Moussa ne ko: Firawna, maa ngi lay yëgal ne kooku rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taaqiluun. Kooku moom moom penku, moom moom sow, moom moom la nekk ci diggante penku ak sow. Su fekkente ne borom xel nga di xalaat, yaa ngi ma jàppee dof, mais yaakaar naa ne yow mi yaay dof. Ah, Firawna daal di wax Moussa ne ko: la in ittaxasta ilahan gayri la ajcalannaka min almasjunin. Mu ne ko: giñ naa ne yow.
Bis boo fi jàppee beneen yàlla bu dul man di ko wut wala nga bëgg ko gëmloo nit ñi, mu ne ko danaa la jàpp tëj la. Moussa ne ko awalaw jituka bi shay'in mubin, xanaa kon dama la indilul miracle boo xamante ni miracle bu wér la buy wane ne yow mënuloo ma dara. Firawna ne miracle? Yow Moussa, kañ nga fi jóge bay xam man loo ma mën a jaaxale? Ne ko fati bihi in kunta min as-sadiqin. Mu ne ko indil miracle bi bu fekkente ni dëggu nga ci li nga wax, indi ko. Fekk boobu Moussa àndut ak dara lu dul aw yatam. Fa alqaa Moussa asaahu fa ida hiya thubaanun mubin. Moussa daal di sànni yet wi, yet wi nekk nag jaan ju wér joo xamante ni du jaanuk njibar. Waaw, jaan gu wér la. Xam nga jibarkat yi bu ñu yoree yet sànni ko wala buum mu nekk jaan, yow yaa koy jorte jaan, fekk sa bët lanu jibar ba sa bët di ko gisee ak jaan, waaye aw yet rek la. Waaye nag pour wane ne Moussa jibarul, mais dafa def lu wér loo xamante ni, parce que wax nañ ne am na yu wàcc fii ci kaw suuf te amuñu ndey ak baay. Ñu ne Adam ci la bokk, Adama amul ndey ak baay, noonu rek la ko Yàlla bindee. Xawa amul ndey ak baay, noonu rek la ko Yàlla bindee. Yetu Moussa ba itam noonu rek la ko Yàlla bindee. Waaw, jaan ji nga xamante ni yet wa doon na ko ak jaan, jaan ju wér la, waaye Yàlla daf ko bind mu nekk jaan te amul ndey amul baay, na mu bindee Aadama ak Xawa rek la ko bindee. Kon moo tax Alquran wax ne fa ida hiya thubaanun mubin, nekk jaan ju wér joo xamante ni kenn werantewul ak jaanam. Bu la mattee fokk ñu lugg ko, buñ ko luggul nga génn àdduna. Waaye jaanu njibar moom bu la mattee dara. Jaan ji daal di bi mu sànnee yet wi mu nekk jaan, dafa ubbi gémmiñam, qad malaat ma bayna janibay alqasr xatta ra'a baadu man kaana xaarijan min madinati Misra ra'saha. Bi jaan ji ubbee gémmiñ gi ba teg sikkim bi ci suuf, yëkkati tuñ bi ci kaw, nee na presque xaw naa jël pale Firawna bi dugal ko ci gémmiñ gi, wan na ko, ndax jaan ju rëy te yaatu gémmiñ. Ba wax ne képp koo xamante ni sax yaa ngi woon ci biti dëkk ba, nee na gis nga tuñam wa ca kaw. Mu mel ni tey bu doon ne Ndakaaru la, boo tolloo jam ñaajo yaa ngi gis tuñu jaan wi ca kaw. Mu yor ñaari tànk, te itam bu dee taxaw ci geen bi lay samp rek taxaw, ba fu nit toll rek gis ko. Mu nekk jaan ju rëy ju yéeme. Jaan ji daldi wàcc rek raam wuti Firawna. Firawna daldi daw xel yu rëy, daw ba fàtte ne sax buur la, daldi wax Muusa ne ko jëlal sa jaan ji, jël ko, jël ko. Waaw, xaw a saalit. Muusa daldi ñëw, daldi jëlaat jaan ji taxaw. Firawna daldi xool Haamaan, mel ni daf ko déy ne ko fii sa waa ji moom doy na waar de, lii mu def moom yéeme na de. Ah, man daal dama yaakaar ne Moussa yàlla ji muy woote dëgg la daal, dama ko war a gëm rek ànd ak moom. Haamaan ne ko déedéet, yow ëpp nga loolu, yow nga nekk yàlla ñu jaamu la ay ati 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 at, sa nguur di dox, lépp di dox, dara wàññeekuwul. Kii nga yar ko fii barki démb rek la ñëw indil la ak njabar, nga yaakaar ne Yàlla ko yónni. Ah, yow nag nekkuloo koo xamante ni danga war a toppaate, mais yow dañ la war a topp. Ah, Firawna daal di deltu gannaaw. Xam nga li ñuy wax naan buur aayul waaye dak yaa aay, waaye bu doon Firawna kese la moom dana tuub. Waaye Haamaan nekk nit ku doy waar, nekk nit ku doy waar, ba fu Firawna dawee wutik njub rek dana fexe ba gàllankoor ko. Yàlla xam ne itam am na obstacle bu nar a gàllankoor Firawna ba du gëm. Mu wax ak Moussa ne ko, wax ko ne ko comme nguur la bëgg, mën naa ko may mu dundaat ay at yu bari, ma delloowaat ko ak ndawam, mu nekk xale bu ndaw, ba pare itam ma gën a neexal nguuram. Moussa daal di koy wax Firawun.
Ne ko: "Sama boroom de nee na mën na laa delloowaat nga nekk xale bu tuuti, mu gën a neexal sa nguur ci kaw bu fekkente ni rek gëm nga ko." Firawna daal di ciy waxtaan ak Haamaan. Haamaan ne ko: "Déedéet, ah, nit kay mën naa nekkaat ndaw, bu dee nekk ndaw la rek moom mën naa ko." Wax nañ ne moom Haamaan moo njëkk a utiliser li ñuy wax ñuulal. Mu daal di dem composer ay mbir, daal di ciy defar ñuulal. Fekk Firawna dafa bijjaawoon, ndax Firawna dund na lu ëpp 200 at ci nguuram, nga xamante ni kon ku guddoon fan la. Mu daal di jël ñuulal bi, daal di ci ñuulal kawaru Firawna ba mu rafet. Mu daal di koy jox seetu, mu seetu, mu ne ko: "Xoolal, nekkaat nga jeune, nekkaat nga xale bu ndaw." Mu ne ko: "Lii ak njabar la rek buñ la bëgg a naxe, waaye yow yaay borom bi." Loolu nag tax na Firawna wax ak yonent Yàlla Muusa, ne ko: "Nag léegi xam naa ne danga ma indil ak njibar, danga ma indil ak njibar, waaye nag danga xam ne dàqoo ma njibar. Léegi nag jox ma bis ñu daje ci, su ko defee nag léegi ñu concurrence ma ak yow ci wàlluk njibar." Muusa ne ko: "Maw'idukum yawmu zina wa an yuxshara annaasu duxan, wassalaamu ala man ittabaa alhuda." Mu ne ko bis bi ñuy tuddee, am na ñu koy tuddee Nayruuz, mu di bis bi njëkk ci at mi, am na ñu ne sax bisu tam xarit la. Mu ne ko feet la goo xamante ni feet gu rëy lay nekk, nit ñëpp a koy feetu. Bis boobu mooy sama rendez-vous ak yow. Mu ne ko nit ñi danañ ci bari, su ko defee ñu woo nit ñëpp, invité leen, su ko defee ñu jongante nag ci wàllu njibar. Yow njibar ngay indi, waaye man li ma indi du ak njibar, man Yàlla ma yónni. Foofu nag la Firawna daa di yebal ay nit nag ñu dugg ci àll bi. Waaye boobu côté Cham, mu di côté Syrie, ñu ëppoon lu ñuy utiliser ak njibar. Mu dem fa jël fa lu tolloog 3000 ay jibarkat. Gis nga jibarkat yooyu, biñ leen waxee melokaanu yonent Yàlla Muusa, am na ci ñaari jibarkat yoo xamante ni ñoom ñoo doon sëriñu jibarkat yi. Ñoom seen wayjur moo leen jàngaloon jibar. Seen wayjur boobu wax neen ne dafa faatu. Ñoom ñaar nag dem neen ca bàmmeelam, am ay mbir yu ñu def, daal di woo tur wayjur wi. Wayjur bi daal di wuyu ci biir bàmmeel bi. Ñu ne ko: "Ñun de Firawna daf fi yónnee ne dafa am benn waaye daal bu ñëw di ko wax ne ab yonent la, ba daal benn yet la yor, yet wi bu ko sànnee mu nekk jaan. Moom nag dafay yeble ci ñun ne dañu ñëw dimbale ko. Ñun nag xamuñu waa ji yonent la bu Yàlla yónni wala ab jibarkat rek la." Ki ci biir bàmmeel bi moo leen tontu ne leen: "Ñaar de xam naa ko. Su fekkente ne ñoom ñaar ñooñu, su fekkente ne ak njibar la nu yor te njibar ga mu ngi ca yet wa, bàyyi leen ba ñuy nelaw, ndax jibarkat jamono bi muy nelaw dootul mën a tee def ci njibar ga dara, bu yeewoo rek la ciy mën dara. Kon bàyyi leen ba ñu nelaw ngeen sàcc yet wa. Bu ngeen sàccee yet wa rek, kon ak njibar la nu yore. Waaye su fekkente ne nag jéem ngeen a sàcc yet wa, mënu leen koo sàcc, yorul ak njibar, ak nubu wala yor." Moom seen sëriñ bi leen jàngal njibar te tëdd ci biir bàmmeel bi génn àdduna, ñoom ci seen njibar fexe neen ba wax ak moom, mu tontu leen kàddu yi. Kon nga xam ne njibar lu foor la. Ñu daldi ñëw Égypte. Bi ñu ñëwee, la ñu njëkk a tëral mooy nañu fexe ba bett Moussa ak Haruna ñuy nelaw pour ñu jéem a sàcc yet wi. Waaye ba ñu ñëwee fekk leen ñuy nelaw, ñu jóg pour sàcc yet wi. Yet wi jóg nekk jëmmu nit juy xeex ak ñoom. Ñoom ñépp ci leen ñaaw njort ci ne kii ab yonent la waaye du jibarkat. Moo tax bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu ñëw war a gisanteeg Firawna, Firawna dafa wax yonent Yàlla Muusa ne ko: "Qaala ajitana li tuxrijana min ardina bi sixrika ya Muusa Mu ne ko ñëw nga pour bëgg ñu génnee ci suñu suuf, waaye teguloo ko fenn lu dul rek ci bëgg ñoo jibar. Fa la natiyannaka bi sixrin misli fajcal baynana wa baynaka mawcidan la nuxlifuhu naxnu wala anta makanan suwa. Qaala mawcidukum yawmu zina wa an yuxshara annaasu duxan. Fa tawalla firawnu fa jamaca kaydahu summa ata. Qaala lahum Muusa. Bi nga xamante ni ñoom jibarkat yi dellu si nen te bis ba ñëw, mbooloo mépp daje, ñu war a jëf ci wàllu jibar googu. Bi nga xamante ni ñëw nañu, Moussa dafa ñëw rek attaqué leen, fekk jibarkat yépp a ngi toog. Moussa attaqué leen. Qaala lahum Moussa waylakum la taftaru ala Allahi kadiban fa yusxitakum bi adabin wa qad xaaba man iftara. Mu ne woonaa seen toskare yéen jibarkat yi, woonaa seen toskare, Yàlla dana leen alak yéen ñépp ëllëg ci mbugal leen. Te itam maa ngi leen di yëgal ne képp ku duural Yàlla, képp ku duural Yàlla perte nga. Maa ngi leen di yëgal nag ne ak njabar rek ngeen yor, waaye mënalu leen ma dara, mënalu leen Yàlla dara, mënu leen a gàllankoor sama message. Lu ngeen mën nag ci njabar def leen ko. Fa tanaaza'u amrahum baynahum wa asarru najwa. Ñoom nag ñu daal di déyante, ñoom jibarkat yi, kenn ku ci nekk di déy sa morom di wax. Waaye lan leen doon déyante? Ñu ngi naan waaye jii de ak melokaanam, kanamam gu sell gii, waaye ji ak kanamam gu am hayba bii, kii de kanamam gii ku ko gis xam ne kii ndawal Yàlla la, kii xam naa ne du ab jibar de. Ñoom loolu la ñu waxante ci seen biir. Waaye nag ñi ci ëpp xam-xam nekk sëriñu jibarkat yi ñoo doon déyante loolu. Qaalu in haadaani la saaxiraani yuridaani an yuxrijaakum min ardikum bi sixrihima wa yazhaba bi tariqatikum almuthla. Ñu naa ñii de ay ñaari jibarkat leen rek yu fi ñëw, yu def seeni pexe pour bëgg ñoo génnee dëkk bu naat bi te nëtëx. Waaw, su ko defee nag seen yoon wu baax wii te moo di gëm gi ngeen gëm Firawna, ànd ak moom, gëm ne Yàlla la, yoon woowu moo leen naqari, moo tax ñu bëgg ko fee dindi. Waaye nag dana xam ne tey ñoo ko dàq jibarte, ñoo ko mën. Waaye mbokk yi, yonent Yàlla Muusa ak jibarkat yi combat nañu fii combat bu metti boo xamante ni àdduna bi yépp ñoo ci teg seen bët. Yàlla defal ci ndam yonent Yàlla Muusa ndam lu rëy, donte sax yonent Yàlla Muusa amoon na ak jaaxle ci boppam, wante duñu dañ di nettali histoire bi ba fa ca Alquran yem ñu yem ci. Waaye comme waxtu wi dafa jeex, duñu mën lu dul rek gërëm ñi nga xamante ni ñu ngi bind émission bi te di ko rafetlu. Mbokk yi, incha Allah ci ajuma ji di ñëw daneen continuer ak yéen ci histoire yonent Yàlla Muusa. Seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen mbokk Abdullahi Thioub. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.